Jërëjëf mbokk yi, ba léegi ci anniversaire Ndongo Lo, fàttali ko Ndongo Lo. Tey nag ki ñu toogal muy Khadim Diagne. Ku wax Ndongo Lo da nga naan Khadim Diagne, ne Yves Niang, ne Ndongo Lo, mu nekk ànd bu yàgg. Khadim, ñu ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di la fay di ci Yves, di nuyu Sénégal ak ñi ko wër lépp, waaw, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp, waaw, di jaajëfal ñëpp rek.
Khadim Diagne, Ndongo Lo, Yves Niang, mu nekk trio boo xamante ne fu ñu mës a tuddee kenn ci yéen ñaar rek wala kenn ci yéen, faw ñu tudd ñeneen ñaar ñi. La mooy indi loolu?
Waaw, lu indi loolu mooy dañoo teel a xamante, teel a ànd, nekk ay xale yu ndaw, dem ba Yves Niang ak Ndongo Lo, parce que man maa njëkk a xam Yves Niang, man maa njëkk a xam Ndongo Lo, astafurlah, mais Ndongo Lo moo ma njëkk a xam Yves Niang. Yves Niang nag nekkoon na koo xam ne ay fënkeeg yooyu ci Pikine bi, waaw, dañ ko doon kii yoon quoi. Merci beaucoup. Mais Ndongo Lo moo ko njëkk a xam. Après ñoom ànd nañ 2 ans, maa ngi ànd ak ñoom, mais man dugg woon ci woyu nag. Après 2 ans nag ci leen ma dugal, fexe ba xëcc ma, parce que ñoom xam nañ li nekkoon si man quoi, surtout Ndongo Lo. Fexe ba dugal ma ci, ñuy ànd bu ñu nekkul suñu kër, ñooy kër Yves Niang, wala ñu dem géej, waaw, wala ñu li ñu doon dem kër ñoom Ndongo Lo nag bariwul. Waaw, mais ñun ñu ñuy gis fépp, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Loolu moo tax ñu boo nee Yves Niang, Ndongo Lo, Khadim.
Lan ngay fàttaliku ci Ndongo tey, lu la gën a marqué ci moom?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy xol bu rafet bi ak yaatu bi, ak comme li sama frère Alla Diop léegi wax, nga xamante ne fu mu toog kenn du ñépp. Ndongo bëggul woon nit ñi di triste wala ñi am non non non. Bu yoree xaalis sax, bu ko jaree mu joxe ko, def fa loo xam ne ñëpp nañ kontaan sax, dina ko def. Bu jaree lépp, bu jaree woy, lépp da nga daan def. Franchement, yooyu da la daan manqué ci moom.
Lan moo nekkoon loo xamante ne Ndongo, saa yu ngeen ko gëjee gis rek di ngeen ne: "Oh ay waay, bu fi Ndongo nekkoon"?
Waaw, bu fi nekkoon, bu saa yu ko gëj a gis nga ne: "Woo, bu fi Ndongo nekkoon", mooy wéetaay bi quoi. Waaw, parce que dafa am loo xam ne moom rek moo ko mënoon. À part moom, yàq moo ci tegu Ibrahima Diop. Mooy moom ak Alla Diop, suñu frère bi, ñoo bokk ndey ak baay. Moom la may doon wax léegi ne moom mooy tëggal Pape Cheikh. Waaw, parce que moom moo ci tane woon. Bu Ndongo Lo nekkul, déconnage bi, xam nga affaire yooyu, moom moo ci tane woon. Ndax ñoom, xam nga, Ndongo xel mi dafa neex, macha Allah. Ibrahima Diop noonu la mel. Parce que ñun si seen i keppaar lañ yaroo. Te boobu Alla Diop mi, ay Zoro Mbuub, ay Ngañ, ay Cheikh, da nga xam ne dañoo mënoon a lépp. Di mën a nettali ay histoire. Yooyu nag bu ñu ko doon nettali, ñoom dañ ko doon capturer. Mais man sama xel mooy ñoom ñoo ma tane. Léegi bu fa Ndongo Lo nekkul moom, yàq moo ci tane pour expliquer yooyu. Waaw, mais dañ ko doon, bu ñu toogee te bokk mu manqué rek, dañuy sentir loolu.
Ndongo génn na àdduna, ñu koy fàttaliku tey. Wéet nga Pikine, wéet na Yves Niang, wéet na. Boo amoon tey loo xamante ne mën nga ko ci nettali sa digganteeg moom, loo xam ne yéen ñaar kese la woon, benn souvenir.
Waaw, xam nga am na benn suñu benn yoon boo xam ne Tivaouane bi, defe naa ne loolu ñëpp sax ñoo ngi koy, dafa neex ñëpp, macha Allah, parce que dafa reetaan lu mais ci biir dafa triste tamit. Te loolu du doy waar la. Mais beneen bi nga xamante ne dafa doy waar, boobu Alla Diop mii la ñu woo, benn groupe bu mag bu nekkoon fii, groupe orchestre bu mag la woon. Ñoom mii du ma ko fàtte mukk. Moom mu ne man am na côté boo xam ne féete naa fa ba pare, mënatuma dem di tourner di def leneen. Mais am na sama rakk yoo xamante ne ñoom ñi ngi ci te bëgg nañ ko. Ci la ñu ñëwee wax ñu loolu. Ndongo ne ma nañ dem, ma ne ko yow kii affaire musique yooyu nit ñuy way ay simba ki daayira ki jàng naan, mu ne ma yow tàmm nga luñ la wax nga gàntu, nañ dem. Alla Diop wax na ko nañ dem rek. Ñu dem, groupe bu mag ci Sénégal ay jamono. Biñ demee si keroog, maa ngi añee kër ñoom yaafaata fi mu nekkoon. Dañu añ ba pare rek, naanuñu attaaye, naanuñu ndox, raxasu rek génn taxaw tali bees dem fa. Bi ñu wàccee ay 2 heures, naaj bi tàng jër, parce que dañ fa teel a dem. Ñu ngi fekk gardien bi taxaw ci porte bi, ñu sonné, mu ubbi, ñu ne ko ñun diw lañ soxla woon. Mu ne xaar leen, daal di dem. Mais xam nga gisuñu ki ñu soxla ñun. Mais moom mi dem, ni mu ñëwee rek dañuy xam ne kee noonu ne la réagir. Bi mu ñëwee naan waaye booy heure bi heure sieste la da ngeen waay ja gën leen waaye tëj bunt bi. Ma ne ko gis nga, waxoon naa la lii, xam nga ñun affaire simb yéeg sabar yi, loolu du musique. Mu ne ma Xaadim, dañuy sees la, dañuy nelaw, nañ toog nee. Mais fi ñu toog Dama jékki-jékki ñu commencé noddu, xam nga, julli ba pare rek, musiciens yi commencé di dugg si. Bi ñuy mis boobu xamuñu musiciens yi sax parce que dugguñu ci musique. Nga jékki-jékki gis gars yi làmb guitare yeeg clavier yeeg yooyu rek, mu ne ma nañ dem. Ñii daa mel ni ñëw nañ, ñu dem sonewaat, gaayen bi ubbi. Gardien bi ñu ne ko ñun ñoo fi ñëwoon sànq, diw lañ soxla. Mu demaat daan ne booy bu leen ñuy solo ngeen ay woykat ay Pikine, waaye jóge leen fii waaye. Ñu dàq ñu, ñu dem. Bi ñu jàddee ma reetaan, mu ne ma looy ree? Ñu ñaan ñëpp am gàcce, lan ngay ree? Ma ne ko dama xam ne Alla Diop yéene nañu, suñu grand frère la, mais lii ñun ay simbaki sabar la ñuy woy. Yow booba musique nag dama ko tegoon lu xam nga parce que xamoo ko. Mu ne ñu, mu ne moom, mu ne ma billaahi Yàllaa ma tiim, mu ne ma Xaadim, ñëw nañ fii ñu dàq ñu, ñu ngi ñibbi, mais jamono dina dem nga taxaw ma taxaw, àdduna wër ñu ñuy way, ñu ñuy déglu. Barke Seydina Muhammad. Loolu bokk na ci lu ma marqué ci vie am. Ba pare may topp action. Ba Yàlla def Ndongo Lo génne cassette ba am tur. Bay tëgg gaal gi. Keroog kañu dàqoon ànd ak beneen musicien bu mag ñëw di gaare. Bi muy gaare boobu man jour dama teel a dem. Ndongo Lo ñu ngi toog ci jardin bi noonu ak ñàmme di waxtaan. Ndongo Lo dafa jékki-jékki naa ne man maa ngi dugg commencé soirée bi, yéen mën ngeen toog ba ci kanam ngeen dugg si dem. Dama jékki-jékki rek gaayen bi gaare. Maa ngi dégg ki mu àndal naan ko waaye tey jéewuñ deful dara, booy bi dafa mën a woy. Nan dem seetaani ko, nga naan ay boo tëddee looy doo nelaw ci affaire yooyu. Ma xool waa ji génn rek, sama xel na yar ci loolu. Te moom gisuñu ko woon, mais moom lañ doon seet. Waaw, loolu nekk na tamit loo xamante ne marqué na ma ci moom. Ak jour bi mu njëkkee tëgg anniversaire am, ma yéeg ci kaw chaîne bi mu fees tell vidéo. Loolu damay fàttaliku ay wax yoo xam ne moom doon na ma ko wax. Xëy na lu Yàlla dogaloon la mu koy wax nii rek, mais lu am la. Am na loolu nekk na lu doy waar.
Macha Allah, loo koy ñaanal?
Gënal ko fii. Yàlla oyof suuf si kawam. May ko lépp loo xamante ne rek moom la nit di ñaan ca fee ñu jëm, parce que ala kulli xaal ñun ñëpp a fay dem. Waaw, Yàlla nag bàyyi nag sunu mag ji nag muy Alla Diop. Ku gore. Léegi wax na ba tudd sama grand frère bi nga xam ne mbaar mi mooy mbaaru Seydina Mohamed. Xëy na yitte yi la rek, mais fii la ñoom ñëpp di nekk. Waaw, te ñoom ñëpp tamit bokk nañ ci yar Ndongo Lo. Fii jàng yi dañ koy def fii chaque année, ñu tuddee mbaar mi mbaaru Seydina Mohamed. Xam nga moom moo doon toogandoog fii sama grand frère mu gaañu. Yàlla def bàyyiwul kër ga, fàttewuñu. Waaw, te ñun ci keppaaram lañ yaroo. Waaw, moo ñu jàngal, moo ñu tette, ñun moom lañ xam. Waaw, ba léegi bàyyiwul kër ga, bàyyiwul njaboot gi. Samedi bi passé lañ doon ñaanal doomu Mamatar Jabar. Moom moo yóbbu premier cadeau ba, moo ko ñaani samedi bi passé, moo def lépp. Mouhamed Alla Diop doomam ñëwaat tamit la même chose, li Yàlla dajale woon loolu la dajale waat. Moom nii muy woyee noonu la Mouhamed Alla di woyee. Doomu Mamatar bi gaañu doon ko tëggal, mooy tëggal Mouhamed Alla Diop. Lépp c'est la famille. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Macha Allah, jërëjëf. Léegi da ngay dagg loolu, dégg nga.